Asalaamaaleykum ami internet Univers Info TV yi ñu safoo di ñu seetaan, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu borom daal di def jàmm ci réew mi. Tàngaay bi tamit daal di xaw a sedd tuuti, ndax jamono juñ toll nii moom ni mu tàngee moom xaw na sant loo wala Touré loola. Su ko defee rek, maa ngi nii damaa daal di seet si, macha Allah, grande tiktokeuse bi nga xamante ne nii nee naa ko loolu laa la gën loolu laalul, waaye jamono juñ toll nii nag dafa xew, ñëpp moom la ñuy wër, muy sama Iman Traoré, sama xarit. Yaakaar naa kenn dootu lañ ko présenté, mu nekk nit ku baax, macha Allah, nit ku fidèle. Moom laa seet si tey, waaye defal na ma teraanga bu bari nag. Su ko defee dama koy bàyyi mu daal di nuyoo. Iman, nuyu naa la.
Waaw, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent ba, ñu ngi sant suñuy ñaari waajur, bàjjan national, ñu lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Yow international la, suñu xarit.
Amiin, yàlla naa ko doona.
Amiin.
Aja Iman, macha Allah, jamono juñ toll nii nag coow li bari na. Am Iman, jàppal Iman, bàyyil Iman. Iman, ay jamono da nga jékki-jékki ku nekk naan Iman, nga jékki-jékki daal di stand by, daal di pause. Lan moo waraloon loolu?
Waaw, xam nga ci àdduna nit ku nekk des fois day baax nga toog casé wu, nekk ci sa bopp, nekk ci jàmm. Mais liñ leen di xamal mooy ñun heure bu ñu bëggee yëngal dañ koy yëngal, loolu la demee.
Lan mooy secret bi?
Waaw, amul secret. Loolu am na loo xam ne da nga koy judduwaale, mu nekk ci yow depuis bas âge ba ni ngay màggee dalay topp.
Kon Li nga doon da nga ko judduwaale.
amaana buñ deewee sax dañuy topp. Noonu la demee nag.
D'accord, kon pause bi daf la neexoon nga pause.
Yeah, man lay neex rek. Ñu bañ may dégg.
D'accord.
Mais heure bu ma neexee dama koy yëngal.
Ñu jékki-jékki gis la ci série yi, am na ñu naan Iman dafa bëggaat buzz, buzz bi mu amoon amaatu ko, moo tax mu nekk ci série yi. Gis nañu ci téléfilm yi.
Waaw, xam nga ñun xëccuwuñ buzz, ñun buzz moo ñu bëgg. Ñun soxlawuñ sax ay buzz, ñun Yàlla moo ñu teral ci loolu. Maanaam série yi waruñu leen, ñoom ñoo ñuy wër. Maanaam ñun demuñ ci kenn naan ko jël ñu, ñoom ñoo ñuy soxla, woo ñu, soxla suñu profil, xam li ñu capable, ñu woo ñu ne ñu lii ak lii lañ bëgg nga defal ñu, ñu defal leen ko. C'est ça.
Série Mariama gis nañ la ci, mais instant yi gisatuñ la ci. Lan mooy problème bi?
Waaw, amul nag benn problème. Waaw, peut-être ñoom ñoo lay soxla woo la, buñ la soxlawul tamit bañ la woo. C'est juste ça.
Lan moo la dugal ci série yi?
Waaw, man moo tax may la lu naturel la, art moo nekk ci man. Te amul musique bi, amul série bi, amul leneen ak leneen loo xam ne ci art la nga koy wax Iman te du la ko defal. Loolu Yàlla moo ko def ci man, mu doon lu naturel.
Da nga toog ñoom ñu contacter la ne dañ la soxla wala?
Waaw, boobu maa ngi Mbuur, ñu message ma, contacté ma, ne ma woo nañ la ba sonn jotuñu la, mais message nañu ma. Après ma revenir leen, ñu wax ak man, ñu juboo ci li nga xamante ni moom lañ juboo, ma ñëw defal leen liñ bëggoon.
Mais gars yi naan série Mariama personnage yi dafa bari, dañuy am problème pour fay cachet. Yow mi nga xamante ni yaa ngi fa, tourné nga fa, est-ce que loolu c'est vrai ou pas? Des fois gars yi duñ leen fay, est-ce que loolu dëgg la?
Waaw, ñoom mosuñu ma tardel si fay. Maanaam heure bu fay jotee, Maam Khady daf may woo: "Iman, jox naa ki sa numéro, dina la yónnee xaalis." Moom mu yónnee la xaalis. Ñoom bañ nax ba ñaari fay lañ lay fay. Waa série Mariama duñ la fay sax benn, ñaari fay lañ lay fay, kii dalay fay, kee fay la. Waaw, seen xaalis du tardé buñ la waree fay. C'est ça.
Gis nañ la aussi ci musique bi, yaa ngi rap loo xam ne dafa doy waar. Dama ñëw nga jàngal ma Iman aussi tamit. Iman 12 métiers lañ koy wax, parce que lu nekk mi ngi ciy dugal loxoom. Lan moo la booleeg musique?
Yee, moo tax ma ne la art bi dafa yaatu rek, ku nekk da nga ciy def li nga ci war a def, bu jeexee jeex na. Maanaam ñun Ngaaka Blindé moo ñu inspiré ci rap, di ko déglu, li muy def neex ñu ba ñu ne moom li muy def mën nañu ko def, moo tax ñu di ko def.
Kon yaa da nga bëgg a wax Ngaaka bu jigéen nga.
Yaa, noonu la demee.
Way bi nga xamante ne nii, rap bi nga xam ne def nga ko fan yi, ku nekk naan Iman macha Allah, naka Iman mën na lii. Ci Ngaaka nga inspiré wala da nga dem da nga ko woo ne ko: "Ngaaka, dama bëgg a jël sa affaire"? Parce que des fois tamit nit ki day jël yëfi jàmbur, da koy tàggu ba pare, amu si problème, parce que droit d'auteur yi moo tax.
Waaw, man Ngaaka sama papa la, donte ñoom seen liggéey du leen may chaque jour nit ku leen woo rek jot la. Maanaam même moom bu ma jëloon son yu mu def si àdduna yëpp defaat ko, du ma ci laaj droit d'auteur, ndax daf ma bëggal boppam, ma bëggal ko sama bopp, def ko sama papa, mu nangul ma ko, def ma doom.
Mais Ngaaka moom kese moomu li muy def, am na ñu muy àndal di liggéey ak ñoom, foofu lay waxee.
Waaw, peut-être ñooñu mën nañ ci gis inconvénient, mais su desee ci man ak moom kese du am problème, incha Allah.
Noo gisee musique bi léegi, clashante bi, saagante bi, far fii far fee, coow li nekk ci internet bi di yàkkante?
Waaw, mais xam nga ñi mënul dañoo war a bàyyi ñi mën doxal, ñi mën def. Mais am na ñoo xam ne ma riirandoo lañ bëgg, kii def na rek damaa war a def. Déedéet, nit ki lépp looy def na doon lu naturel, nga bëgg ko te di ko def. Mais bul xool ne sama morom bi daf ko war a def.
Am na ci lii, man dama ko war a def pour am ci loolu, déedéet. Yàlla moo xool lu muy def ci ay nitam mu def ko. Muy doon lu naturel, kon noonu la ñu war a doxee ñun.
Iman moom dafa mën. Nee nga ñi mën nañu def, ñi mënul toog.
Waaw.
Est-ce que Iman moom dafa mën?
Non, man li may def dama ko mën.
Foo ko teg?
Maanaam fi ma ko teg mooy, maanaam yow bàjjan, par exemple boo ma joxoon thème nii ne ma bindal, su ma toogee fii nii ma bind, da nga naan non non, lii du yow. Nga jox ma thème kese ma bind, su ma bindee ba pare da nga naan am na yoo xam ne mën nañ la dàq impro, comprendre nga, ñëw wax si benn bàjjan national, yow wax freestyle noonu, yaa ma gën a xam impro.
Ah bon?
Mais am na ñoo xam ne boo la joxee pour ñu bind, du doole, du doon niveau boobu pour bind boobu du doon niveau.
Yow yaa bindal sa bopp?
Man maay bindal sama bopp.
Mais am nga ménager booy liggéeyal?
Man nit musuma bindal. Waaw, am naa ku may liggéeyal. Yaa te ñu ngi liggéey, c'est ça. Sama beat maker loo ji beat moom laa la boole lool, xam nga ko, c'est ça.
Moom moo def son bi passé.
Ñu ngi liggéey. Waaw, si studio am laa ko defee.
D'accord.
Waaw.
D'accord, gis nañu internet bi coow li bari na, comme ni ñu ko waxee, clashante bi bari na, saagante bi, ah da ngay def dara sax ku nekk génn di wax. Aussi gis nañu aussi tamit sa relation ak Adamo.
Man ak Adamo amuñu relation.
Mais am na audio boo xam ne tey gis nañ ko ci TikTok Adamo mu dugal, xam nga, nga daal di wax ne da nga bëgg a def son ci prési, daal di way, mu ne la non non, imam bàyyil ba réew mi demee boor ba pare ngay doog a. Pour man am ngeen relation parce que yéen a ngi waxtaan.
Waaw, xam nga la mooy problème bi, maanaam lantinoor, Adamo lantinoor la, du tee diw. Maanaam bàjjan, yow boo bëggoon def dara day Adamo, ñaata nga koy fay pour mu defal la bad buzz? Mën nga ko fay xaalis bu takku pour mu defal la bad buzz.
Ah, Adamo dañ koy fay?
Dañ koy fay pour muy def ay nit bad buzz. Li muy def loolu dañ koy fay. Moom lu mu wax si nit dañ koo fay pour mu wax ko. Yaa ngi dégg, moom ci loolu lay dund. Léegi le problème en est que man su ma bëggoon tey jii nii sama benn affaire siiw, ci moom laay njëkkee, parce que xam naa ne bu ko laalee force nit ñi dañ ciy wax. Comprendre nga? Léegi bu ma ko waxee moom, bu affaire boobu noonu génnoon, gars yi ñëpp dañ koy xaar. Loolu moo tax ma njëkk ko koo wax moom, que ça soit mu nekkoon moom wala mu bañ a nekk moom, li ma bëggoon def dama koy def.
Mais lan moo tax nga wax ko? Da nga bëgg affaire bi def buzz.
Mais li tax ma wax ko Dama bëgg mu def buzz.
Mais am ngeen relation kon?
Man ak Adamo am nañu relation parce que moom moo ma contacté.
Ah, Adamo moo la woo?
Waaw, bi ñuy njëkk a xamante, Adamo moom moo ma jox numéro, message ma ne ma man la Adamo.
Bi nga defee ne man la Adamo, est-ce que tiitoo est-ce que tiitoo woon?
Man cherché ma ko. Non, man du ma tiit parce que xam naa ne defuma lu ñaaw, nit yorul sama le motif bu ñaaw. Amul Sénégal fii nii lu ma fi def lu ñaaw loo xamante ni Adamo bu ko génnee man damay yàqu.
Mais suñu arrière tuuti, am nga ko jigéen koo xam ne moom nga nekkaloon, gars yi commencé di wax naan waaw Iman, ah nga baal ma ci kàddu gi, giwin la soxlawul góor, jigéen la soxla, xale bu jigéen bi mu nekkaloon ak yooyu, moment boobu la woon.
Amul. Waaw, xam nga bàjjan, ci àdduna moo tax waxoon naa ko sax, dama koy waxaat. Bu fekkee ni jigéen bu biisu moroomu jigéenam ci lèvre, ñu ne kii lesbienne la, kon 99% yëpp ay lesbienne lañ Sénégal. Loolu maa ko wax ba bu ñu demoon ba cour de la haie, loolu dama koy waxaat. Xam nga lu tax? Parce que loolu noonu ñun dañ koy fooyee, mën nga ñëw kalee ma, mën nga ñëw biisu ma fii wala biisu ma fii wala fii. Maanaam loolu naturel la loo xamante ni nii, maanaam ñun sénégalais yi, ñun jigéen ñi ñoo ko baaxoo di ko defoo ndax affection. Comprendre nga? À part ça amul dara loo xam ne
Mais ñeneen Iman ni mu ko defee dafa salte, xam nga Sénégal ñooy wax.
Loolu bi ma koy def fii la, fii ma toog nii ak yow, fii la sama néeg, fii ñëpp toog, sama famille ñëpp toog, mu ñëw tëdd sama kaw ne ma maa ngi ñibbi.
Ñoom ñoo comprendre.
Bisu. Ñoom ñoo comprendre. Maanaam boo comprendre da ngay laajte, mais des fois nga gis ay mag yu naafeq, ay mag yu nga xamante ni ragaluñ Yàlla ba àllaaxiraa, ñoom buñ demoon xalaatuñ bisu penc. Maanaam dañuy ñëw rek di wax. Kum ci nekkoon sa doom, wax bu ñaaw boobu doo ko yëkkate di ko wax. Kum ci nekkoon ki nga xamante ni moom nga bokkal, lu ñaaw loolu doo yëkkati di ko def. Waaye xam nga lan moo neex? Sama famille man ñoo ma gëm. Man bàjjan, man sango sama famille da ngay dem, samay grande sœur ñoom ñëpp dañ mën nañoo bokk di sangu. Man dañuy wax may leen du ma ko def. Mais ma naan la nit bu gis yow ni nga mel dalay yab, te man bugguma ku ma yab si àdduna. Sama yaram sax pour ma simeeku, bu fi ñëpp nekkee du ma taxaw simeeku. Damay dem ba fu nga xamante ni kenn du ma gis parce que dama am sutura sama bopp, Yàlla moo ma ko nattoo. Naturellement noonu laa mel. Amul sama cër fenn fu si nit di gis.
Ñoom comme image ñoom dañuy gis Image rek dañuy gis teel ne daj damm na.
Muy góor, muy jigéen. Ne Damm na, c'est ça. Mais waxkat yi chaque jour da nga leen di bàyyi ñuy wax. C'est ça.
Léegi xale bu jigéen boobu, bi loolu amee, coow li bari, yow comprendre nga, sa famille comprendre nañ la. Comme li nga wax, des fois jigéen ak jigéen dañuy gisante ak la tante bi zonte. Moom affaire bi nan la ko def? Parce que dem nañ tey ba Adamo jot ci, keneen ak keneen jot ci, ku nekk naan am Iman indi Iman. Ah, même su fekkee tiitoo sa famille ak sa ñoom yaay dinañ wax.
Waaw, mais xam nga, comme ni ma koy waxee, lu naturel, maanaam moom loo jëlul intention bu bon, bu ko nit ñi jëlee intention bu bon, yow doo ci tiit quoi, comme nit ñi nuñ koy jàppee, parce que yow jàppee woo ko noonu. Loo jàppee lu naturel, lu kaf, da nga naan ah kon nit ñi ñoom am nañ esprit boobu. Maanaam gis nga nit ki buy tux, kum gis danaan kii day tux, buy naan, kum gis danaan kii kuy naan. Moo tax Olof Njaay ne la wax ju bon Jëmul fa mu dëkk, dëkkul fa mu jugee. Moom fa mu jugee fa la cosaanoo. Comprendre nga? Maanaam man bàjjen, bu ma la xoolee ba di la wax lu bon, wax boobu noonu dafa nekk ci man, moo tax ma di la ko wax. Loolu kese la. Nit ki fi nga nekk fa ngay séntu sa morom. Yow soo nekkee fu baax, fu baax rek nga may séntu. Waaye bis boo nekkee fu bon tamit, fu bon kese nga may séntu. Nit noonu la mel.
Mais après yow, bi coow li amee, génn nga def live wala nga génn toog ci internet bi expliquer gars yi?
Waaw, ma génn def vidéo ne leen kooku c'est ma sœur, daf ma bëggal boppam, man ma bëggal ko sama bopp.
Ndeysaan.
Lu naturel la ñu jublu, te du ñoom ñoo koy yàq, du keneen ak keneen moo koy yàq, du internet moo koy yàq.
Est-ce que nekkul tamit, doguma la, style Iman bi mu indi, en sol ay tubay fii, def ay cap, est-ce que nekkul côté boobu la ñuy waxee, parce que yaa tuddee sa bopp Iman?
Waaw, moo tax may leen style bi lu naturel la. Depuis bas âge, nekkul dama ko incarné, nekkul dama ko forcé. Dama juddu mel nii, màgg mel nii, bu ma deewee nii laay mel.
Da nga am idole, dafa am ci koy roy wala?
Non, man nii laa mel, ni ma mel nii, nii laa mel. Mais ci ki may roy, kooku suma yaay la, muy Iman bu Mërs.
Ndeysaan.
Kooku moom ak Mia Guissé laa am ci àdduna, ku dul sama maman biologique bi nga xam ne mu ngi Jolof, Fatou Fall.
Ndeysaan.
À part ça, amul kenn ki nga xamante ne nii man maa ngi koy def yaay wala ma koy idoloo ci Sénégal. Iman Mërs, Mia Guissé, ñaar ñii laa bëgg.
Ni ngay solo moo la neex, comme li nga wax léegi léegi, da nga ko judd.
Naturellement.
D'accord, bi nga nekkee xale yi nga doon sol.
Waaw, te du nit moo ma koy tax a dindi, du kenn. Daf may neex nag des fois ma def wan leen ni la jigéen bi ngeen di jaay maa leen ko gën a saf. Man loolu daf may neex, yëngal dëkk bi, après ma tëjuwaat.
Gis nañ aussi ak sa xarit, ah, sa doomu ndey, sama xarit sax laay wax, sama frère Ndiaye Lo. Gis nañ ak nga nekk ak moom, nga sol yëre jigéen, ah, ñëpp naan Iman macha Allah, forme bi dafa rafet, jigéen la. Wax jooju dérangé wu la, est-ce que?
Non, loolu daf may neex. Maanaam kooku sama papa la, man Ndiaye Lo. Maanaam daf ma taxawu fépp ci àdduna. Barki alxuraani karim, daf ma taxawu fépp ci àdduna. Sama papa la, sama lépp la, tu vois. Moo tax moom fu ma woo damay dem, lu mu bëgg dama koy def. Bu bëggoon ma sol lu nekk dama koy def.
Ndeysaan.
Barki alxuraani karim, heure bu bëggee ma sol yëre jigéen moom dama ko koy defal.
Ndeysaan.
Parce que
Mais c'est la première fois nga koy doog a sol?
Non, c'était pas la première fois, parce que am na tournage bu ma doon def tamit ak Octanor Mixa, def ko. Sol fa zipp ak benn kii ni débardeur, takk périgu mèche yi.
Mais am nañu ne Iman yére góor yi moo ko gën a jàpp ko yére jigéen ñi.
Waaw, ça dépend ku ci nekk ak li la gënal. Mais man je suis naturellement comme ça, mais heure bu ma neexee dama koy yëngal sa.
D'accord, sa relation ak Ndiaye Lo?
Waaw, kooku suma papa la. Maanaam kooku dafa ma taxawu fépp ci àdduna. Maanaam mën naa am des fois nit yi, maanaam pour ñu xam yéen seen bëggante, il faut ngeen ju laalante ba pare. Ku ci nekk xam sa valeur morom, ku ci nekk xam fi nga toll sa morom. Mais barki alxuraan, Ndiaye Lo ci àdduna ma dama koo bëgg naturellement.
Ndeysaan.
Sama papa la.
Lan moo la booleeg Ndiaye Lo?
Waaw, Ndiaye Lo, TikTok moo ñu boole. Ndiaye Lo xamante nañ lu yàgg, loo xamante ni du man damaa xew wala moom. Ndiaye Lo moo ma njëkk a fël 10 000 yoon. Boobu maa ngi Daara Jolof di jàng, mais foofu dañ ma joxoon cër, ma nekk fa artiste aussi tamit, nit ñëpp bëgg ma. Ñoom dañu dem ba yaakaar ne man artiste bu génn Sénégal man dama ko war a xam. Am ku ñëw ne ma Ndiaye Lo laa bëgg a xam. Ma ne ko kan mooy Ndiaye Lo? Mu envoyé ma vidéo wam, envoyé ma lépp. Ma ne ko ah, kii su ma bëggee numéro am dinaa ko am. Ma lijjantil ko numéro Ndiaye Lo, woowal ko Ndiaye Lo, passe ko ko. Ndiaye Lo tamit nekk ku modeste, ku baax, enregistré sama numéro, ñuy gisante ay statut. Ndiaye Lo envoyé ma ay audio nan ma mooy ba vidéo bi ngay wax génnee. Mu envoyé ma ay audio, ñu wax si. Ma ne ko Ndiaye Lo, ma wax li ma war a wax, moom tamit mu wax, mu def ko dugal ko TikTok. Ma ne ko non, soo dindiwul li dinaa la porter plainte. Moom xam nga nit ki nga koy wooteel ay, moom mu andil la jàmm, wallahi bu yàggee yow yaay rus. Ndiaye Lo doon ku baax, ku modeste, moom da nga koy ñëw di ko andil ay, moom mu lay kaañoo di la andil jàmm. Moo tax yow boo dee góor da ngay wàcc sa bopp, demaat ci moom, ànd ak moom ci jàmm. Nitu jàmm la moom.
D'accord, est-ce que yaa Ndiaye Lo mus ngeen a sekk dara? Parce que ñenn ñi nee nañ Iman ak Ndiaye Lo dañ doon génn. Yow yaa ñu mën a leeralal loolu?
Waaw, loolu nag du leer.
Lu tax?
Loolu da leen di ump ba keroog ñoom ñuy dee.
Lu tax du leer?
Non, bugguma.
Mais yow yaa ngi.
Waaw, loolu c'est ma vie.
Loolu mooy c'est vrai.
Baja.
Lan moo tax Iman loolu du leer? Mais da ngay tontu ñuy wax ne Ndiaye Lo ak Iman sekk nañu dara, ah.
Waaw, mais ñooñu amul ma leen tontu. Ku ci nekk jàppal li nga bëgg a jàpp ba keroog ngay gis leen.
Mais da nga nopp Ndiaye Lo, donc ko nopp mu bañ wala Ndiaye Lo maa ngi lay central de.
Ndiaye Lo suma papa la, jeex na. Mais liñ bëgg moom ñu ma leeralal leen ko, ma génne ko sama làmmiñ, ñoom duñ ko dégg de.
D'accord, lan moo waral sa coow ak Bibiche?
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne bàjjen, am na ñoo xam ne xamuñ, dañ naan Iman bëgg buzz moo tax mu wax ak Bibiche.
Dégg naa ko.
Bibiche bi may am numéro am, maanaam ci bébé Binta la, statut bébé Binta laa gis moom Bibiche moo message bébé Binta ne ko man la Bibiche. Bébé Binta capture loolu dugal ko.
Bébé Binta.
Bàyyi fa numéro. Ma dugal vi seen statut boole. Bu ma bëggoon buzz, du ma jël numéro woo ko wala ma message ko. Man buzz nee naa leen soxaluma, yitteelu ma.
Kon yow Bibiche moo la wër?
Bibiche moo ma wër moom.
Mais yow wëroo ko?
Waaw.
D'accord.
Moo ma envoyé message di wax ay waxi dof.
Ma wax ko li muy dégg, mu naan ay day dugg studio. Ma wan ko ne ko man li ngay jaay noonu maa la ko mën.
Yéen waxi dof la la envoyé.
Naan ma ay Iman yow, ay bàyyil Njaay Loo, waxi waxi dof. Xam moom dafa dof moom, naturel Bibis moom bii dof dafa dof.
Ah, dafa dof Njaay Loo wala?
Dafa dof moom naan ma ay Njaay Loo maa ko moom, ay sama lii la. Ma ne ko eh na nga yem, parce que man Njaay Loo waruma ko, moomay wër. Loolu maa ko wax. Waaw, mu dem dugg studio naan ay nawle nelaw nga luy góor di wax. Ma ne ko eh bii dof, arrête, duma sa morom, arrête. Iman Junior kenn du ko yeb ci charrette. Waaw, wax ko ko ba mu leer. Mu génnewaat, ma génnewaat, mu génnewaat, ma génnewaat, ma génnewaat, mu bàyyi.
Mu bàyyi, kon instant dafa daw.
Daw na.
D'accord, ñu gis
Man mii doomu Ngaaka Blindé bii.
Da moroomu xale yi mbaadu.
Moom moroom benn bojo bojo.
Gars yi ñu ne Ndiaye Lo dañ leen daf leen di ëffal, ni ko olof di waxee. Daf leen di ëffal yéen ñaar.
Waaye Ndiaye Lo ëffaluñu. Ndiaye Lo xam na ni man lay topp, kon man ak Bibis du niveau. Dama koy kii nii rek pour.
Mais bi ma la Bibis laalee la moo tax nga dem fayu.
Waaw, xam nga lu tax ma dem fayu? Nit ku nekk da nga koy teg place am ba mu tegu place am, ba mu xam ne yow mii yéen ñaar bokku leen. Mu daw génn, nga bàyyi ko.
Mais Bibiche nee na yow da nga fayoon, kenn déggataatu, kenn déggaatu la. Moom moo tax nga amaat buzz, parce que moo la yëkkatiwaat, ndax tey ku ne Bibiche da nga naan Iman.
Mbaa xam nga ne réew mi ku bëgg buzz faaw nga laal Iman. Ku bëgg sa vidéo percé, barke alxuraan dang il faut nga laal Iman. Loolu lu naturel la si man. Maanaam ci jolof jolof laa, man jolof laa jóge. Ku bëgg buzz si réew mi wala nga bëgg sa vidéo percé, man ngay taf wala nga wax si man wala nga ànd ak man vidéo mu percé.
D'accord.
Loolu samay moroom sax xam nañ ko.
D'accord.
Ku bëgg sa vidéo percé, man ngay woo man. Ku bëgg sa buzz di continuer, man ngay laal.
Ndax da nga am buzz.
Non, du question de buzz. Man lu naturel la, Yàlla moo ma ko def. Xam nga lu naturel ak lu loo xamante nii lu artificiel wala lu éphémère day daw. Day ngay ñëw léegi mu jeex. Mais man lu naturel la, Yàlla moo ko def si man.
Mais commentaire yi nga xam ne gars yi def nañ ko ak wax ci mooy Iman keroog bi ñu ko invité, tonton Cheikh Sarr invité leen. Yow Ndiaye Lo ak Bibiche, da nga gis sa bopp ba daal di koy mbëkk Iman. Ñu ne Iman mi ngi siis waa commentaire yi gars yi ñu ne Iman mi ngi siis, war woon def loolu parce que xale bi daf koo duma ba muy bëgg a dee.
Non, siisuma, gisuma sama bopp. Mais kooku dama waxoon sénégalais may la jour bi ñuy njëkk a gisee dama koy nokk. Loolu moo tax ma mbëkk ko.
Lu tax nga wax loolu? Daf la laa nga mer moo tax nga wax loolu?
Non, parce que dama xam ne xale bu ëppal la.
Ah bon?
Waaw, dafa ëppal quoi moom naturellement. Bibis boo gisee mu ngi mel ne rab.
Foog rek.
Cappi cappi di def ay affaire, yow gis nga ko nga xam nga ni kooku du nit, du nitu kese, dafa am ay rab.
Non, dafa am buzz, dafa am buzz.
Non, Buzz lan? Ay rab moo fees si moom. Léegi nag loolu tax ma mbëkk ko.
Ok. Mais lim la wax laal na la, na la Iman ay duma sa morom, ay sa bëñ yi.
Non.
Ak yooyu.
Xam man lu naturel laa def. Man ba nit di njëkk a wax ci samay bëñ.
Lim la xas.
Dama ko vidéo nii carrément, dugal ko TikTok, ne ko man nii laa mel naturellement, te ni ma mel dama si fier, te balaa may am lenn lu ma ciy def, sama yaay ma teral ko ba pare.
Waaw, mu naan la Iman dama nga defal sa bëñ yi, dama nga posté ci ko.
Waaw, mais yow.
Mais loolu laal na la Iman, laal na la.
Barke alxuraani karim laalu ma, parce que lu Yàlla def la, lu naturel.
Mais da nga gis sa bopp prigam tamit dafa mujjee day, parce que moom defu la noonu doom day yow tamit nag.
Mais loolu xam nga daf may neex ma koy tooñ, di ko wan ne ko li ma sañ sañoo ko, li ma la mën a def mënoo ma koo def. Loolu moo tax ma def ko loolu.
Suñu leen àtteel woon da ngeen di xeex. Ndiaye Lo jug na, tonton Cheikh Sarr jug na.
Waaw, duñu xeex, dama koy noox parce que maa gën a réew, maa ëpp doole, bokkuñu, dama koy noox.
Mais gis nga sa bopp.
Non, gisuma sama bopp.
Non, parce que mënoon laa wax loolu tey te doo jug ba koy mbëkk.
Non, gisuma sama bopp, billaay gisuma sama bopp. Maa ngi doon baax de.
Après amaatoo leen benn problème.
Non.
Mais gars yi ñee nañ Bibiche rey na la de.
Mais Bibis pareeguma si moom. Man Bibis pareeguma si moom, amul fu ñuy nekk si man ak moom di nekk si jàmm. Waaw.
Mais clashante bi yéen ñaar, est-ce que jar na ko tamit?
Bien sûr, da koy jar, da koy jar de.
Foo teg ne da koy jar?
Waaw, damaa xam ne da koy jar rek, parce que moo tax li ma la wax, dama ko bëgg a teg place am rek ba mu tegu ma bàyyi ko. Waaw, loolu rek la.
Nga xalaatoo woon ne soo ko dóoroon foofu problème am, est-ce que yow doo am problème? Ah, est-ce que tamit après buzz jar na ko?
Problème. Kan mooy dóor dof di am problème? Dof bu la bëggoon dóor nga dóor ko, dafa am problème.
Mais da nga gis ne Bibiche dafa yor ay kayitu dof wala?
Dafa dof moom, naturellement dafa dof. Bibis am na ay kayitu dof, ay rab la fees dell. Bibis yow xamal ko.
Mais Bibiche am na ay fans. Ah, est-ce que Bibiche ëppul Iman ay fans? Parce que moom nee na moom Xam nga moom nee na moo la
Bibis waaw, bàjjen, xam nga TikTok bi. Instant bi TikTok bi ñooy voté, te amul fenn fooy dugg, vidéo booy dugg nga gis ñu ne Iman 1, Bibis 2, Bibis ëppale ma fa ay vote, wala ñu ne Iman 2, Bibis 1, mu ëppale ma fa ay vote, amul. Waa TikTok bi ñooy voté te man lañ bëgg. Waaw, lu naturel la, jeex na.
Nan ngay dundee ak sa fans yi, ah, biir TikTok bi ak sa waa koñ? Parce que des fois tamit mun nga nekk Iman, nga jékki-jékki am buzz di doxee, parce que des fois ñu ne am na ay influenceuses yoo xamante ne ni dañuy am 100 abonnés, 200 abonnés, mel ne comme si que suñuy dox duñu laal suuf.
Juddoowuñu Sénégal.
Waaw, am na nag, mais jaru ko. Barki alxuraani karim, jaru ko.
Yow noonu nga mel.
Man naturellement, man ku modeste laa bàjjan. Maanaam man fu ma dem ka fooree laa xam. Bu ma génnoon tey koñ bi nii, booy yi, maire yi, barki alxuraani karim, ñi fa ma bëgg nag dama wàcc sama bopp. Man bu ma yëgalee sama bopp, ban sens laa am? Doo fi def lu nit mus a def, doo fi am lu nit musul am, barki alxuraani karim. Kon yéen yi jaru ko. Wallaay jaru ko. Buzz jaru ko de.
Sa commentaire di nga tontu commentaire ou pas?
Waaw, commentaire positif dama koy tontu, négatif yi aw ma seen jot, du ma leen sax xool ba di leen tontu.
Soo ko liiree da ngay gis sa bopp, da ngay mer, moo tax doo leen tontu.
Musuma ko gis di mer. Man ay ree sax lañ may def. Man commentaire négatif ay ree la may def, parce que damay xam ne yow bu ma duggee sa compte damay rus, damay rus na damay xam ne yow amul loo ma ëppale ci àdduna. Dama lay xool xam ne yow mii maanaam bëgg nga mel ni ma mel wala nga bëgg a toll fi ma toll, moo tax ngay soxor. À part ça amul leen lu ma leen di meree ñoom. Ñoom ñoo ma yokku jom, di ma yokku courage. Kon damay kontaan ci ñoom.
Mais gars yi, li ñu xewal léegi, def benn son, ñaari son, ah, wala ñu jékki-jékki commencé ak seen bopp pour ménagère, est-ce que ménagère jar na ko?
Waaw, manager da koy jar, parce que loolu comme conseiller lay doon rek. Maanaam manager bi amaan na li nga mën a wax ak moom mënoo ko wax ak sa papa wala sa yaay. Ci xam nga yaay wala papa day xër ci yow, maanaam bëgg gi ñu lay bëgg ba mën nañ la bañ a wax dëgg. Mais ki nga xamante ni da ngay liggéey ak moom, bu lii bonee dalee dafa bon, bu lii baaxee mu wax la dafa baax. Loolu maanaam liggéey la rek. Pour manager bi moo rëy rek, mais comme si sa frère lay doon wala sa sœur. Jeex na.
Actuellement Iman, seen projet la nekk.
Waaw, suñu carrière musicale daal la ñuy suivre, incha Allah, ñu ngi ci loolu.
D'accord. Da nga bëgg a bokk ci game bi, ah?
Non, ñun bokk nañ ñun depuis 2021 ba léegi, ñun ko génne ñun ngay xool, ñun ñoo njëkk a génne. Maanaam xam nga lan moo neex? Nga génne, génne waat, génne, génne waat, loolu moo jafe. Am na ñoo xam ne mën nañu tànn génne benn yoon mu def it, barki alxuraan doo leen déggaat. Mais xam la moo neex? Ngay génne di génne waat, di génne di génne waat, te dañuy gën a génne.
Est-ce que yow li nga génne, est-ce que mënati nga loolu?
Mën nañu ko raw, te lii ñëw mooy dàq. Li ci kanam rawuli bët.
D'accord. Ay temps tamit gis nañ nga zimbale Maya, Maya sama xarit bi, ah, mais léegi ci Bibiche nga nekk. Maya gis nañ ko tam mu def son way gouvernement bu bees bi, Sonko, Diomaye. Ay temps nga bëggoo woon mu laal na kii di Ndiaye Lo benn yoon, mais léegi nangu nga mu ñaay mu laal Ndiaye Lo parce que Bibiche moo ñëw.
Waaw, Maya sama petite sœur, kooku suma rakk la. Waaw, kooku moom mooy loolu, nice, ñeme baax.
Amu leen, amatu leen problème. Nan nga gisee gouvernement bu bees bi ak loo ci wax ak Diomaye nekk président? Ñi di ñaan Yàlla, Yàlla na ko jik, macha Allah.
Ah, ñu ñaanal ko Yàlla na ko jig rek.
Te wàññi na ceeb bi, dafa mel ne yow faroon ci Diomaye de wala Diomaye nga faral?
Non, man opposition la instant yi.
Ah bon, lu waral loolu?
Waaw, dara. Ku nekk xol mooy bëgg lu naturel moo gën a dàq. Xam am na ñoo xam ne patriotes yi, macha Allah, ñëpp ay patriotes lañ fii Sénégal. Tu vois, am na ñoo xamante ni dañuy bañ taxaw wax, yenn tiktokers yi dañuy bañ taxaw wax am ñu désabonné, parce que patriote dañoo am doole. Mais man gis nga boo may bëgg bàjjan, bëgg ma ndax ni ma mel, bëgg ma te Yàlla tax. Bul ma bëgg ndax dama doon patriote, bul ma bëgg ndax dama faral diw wala dama faral diw. Bëgg ma man en tant que Iman.
Yaa ko faral.
Man sama bopp laa faral.
Imam, yaa ngi làkk wax ji de. D'accord, ñu bëgg la comme Iman.
Man sama bopp laa faral. Ñu bëgg ma man naturellement. Mais man bëgguma ku naafeq wala ku hypocrite, ku nga xamante ni genre damay bañ xale yi patriote yi désabonné moo tax ma ne dama nekk patriote. Man lu naturel rek laa bëgg, lu dëgguwul si man duma ko wax. C'est ça, noonu laa mel.
D'accord. Fi ñuy tëjee mooy gis nañ bien récemment, fi ñuy tëjee mooy gis nañu bu yàggul dara kii di Ndeye Gueye, ah, ak Sëñ Bada, coow li. Iman, est-ce que rafetlu nga nit ñi di toog ci internet bi, ah, di yàq ay nit ba suñ gisantee? Gis nga soit kii Wally Seck bi passé, ñoom ñaar ñuy xeex xeex bu metti, Ndeye Gueye ak kii di Sëñ Bada, histoire bu metti. Lu ko waral nekk ci internet bi tey? Est-ce que rafetlu nga ñu nekk ci internet bi di coow, di saagante, di waxante lu ñaaw? Est-ce que internet bi pour loolu la, surtout TikTok bi? Parce que ñeneen ñi nee nañ dañoo war a tëj TikTok bi, parce que tey dañuy dem ba ci TikTok bi di ci histoire, di ci yàkkante, di ci waxante lu ñaaw. Est-ce que rafetlu nga loolu?
Waaw, loolu moom kenn du ko rafetlu. Buñ sañoon naa ñëpp dañuy nekk ci jàmm de. Loolu mooy li ëpp solo, parce que jàmm, jàmm mooy lépp, ah, barki alxuraan. Mais xam nga rek, peut-être ñoom tamit li ko jar rek ko jar. Peut-être nit ki tamit touché nañ ko ba mu def loolu, wala ku ci nekk sa xol jug na ba nga def loolu. Waaye Yàlla ñu Yàlla dimbali rek ñuy rëccu. Buñ defee lu ñaaw ba pare toog di ko rëccu, nga xam ne Yàlla daf ñu koy jéggal, nit ki nga xamante ni tamit moom lañ ko seqal mu jéggal ñu. C'est ça.
D'accord. Iman Traoré nee na moom, macha Allah, li nga fi jigéen dara du ci dëgg. Ah, lan lay xaar pour am borom kër?
Waaw, pare buñ nag, parce que maanaam fii moom Sénégal moom maax la de, boo fi amee borom kër dañ lay tënk.
Ah.
Maanaam bu gisee sa yaay nekk ci sëy bu metti, say rakku yaay nekk ci sëy yu metti, say magu yaay nekk ci sëy bu metti, Maanaam sëy neexul.
Mais ay jigéen.
Sëy jaamu Yàlla, waaye neexul. Heure bu jotee dinañ ko def, mais du léegi. Jeex na, sëy moom du léegi.
D'accord, Iman.
Loolu moom ba ay 2080.
2000 lan?
80.
Di nga am jëkkër nag, tàggatoowal.
Tey ci gars yi mi ngi noonu, kontaan naa. Merci beaucoup Badiane, di rafetlu ci émission bi, kontaan naa trop. Yàlla la Yàlla fay.
D'accord, acca moo ngi noonu, moom laa seet si woon, sonal naa ko nag. Nee naa ko dama lay may borom kër force doole maam. Waaw, wala nga ñëw univers moo utal la jëkkër. Su ko defee maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mu nekk sama waay, sama xarit la, macha Allah, nekk ma bëgg tamit koo xam ne ñëpp ko respecté, parce que su la gisee daf lay def comme boppam. Ah, ñu koy ñaanal carrière am ak ci li mu nekk, Yàlla defal ko ci jàmm. Di nuyu waa univers yëpp, macha Allah, di ñaan ñu tamit Yàlla defal ñu jàmm. Partagé leen, aimé leen, abonné leen. Nee naa leen macha Allah, yal nañu Yàlla musal ci cat, musal ko suñu kilifa gi, Yàlla defal ko jàmm, mu dema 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 dem ba foo tourné rek univers rek ngay gis ci barke Seydina Muhammad. Tey nag sama frère laa àndaloon, Jules, ah, borom yaay ju baax ji, macha Allah, ki nga xam ne daf ma jël bëgg ma, kenn du moom, moo may cadré lu nice lii. Di leen jox rendez-vous bañeen. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.